Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le lundi 9 septembre 2024, dellu soit ak yéen seen actualité politique nationale. Waaye balaa ma ñëw ci actualité politique bi, dama bëggoon di fàttali, parce que wax naa leen ne sourate 51 verset 55 bi wax « Et rappel, car le rappel profite aux croyants ». Yaakaar naa ne yéen ñi may suivre yëpp gis ngeen ne jëfandi naa ko ay yooni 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 yoon, ndaxte dafay baax pour ñii nga xam ne dañ may suivre, ñu leen di fàttali lan mooy politiku page Léon Balthazar le Caméléon. Wax naa leen ne man actualité awma ci sens interdit, te bañ ñu may tënk ci lii nga xam ne moom laa bëgg wax. Moo tax ba ma jël option ne le képp ki nga xam ne da ngay nekk ci réseaux sociaux yi di def, man duma ko def, mooy di leen ñaax pour ngeen abonné wala pour ngeen di partager. Te gis ngeen ne vidéo yi ma def yëpp depuis 2 ans, amul benn vidéo bi nga xam ne wax naa si ne leen abonné leen wala partager leen. Loolu pour lan? Pour am sama liberté de ton, pour am sama liberté bi nga xam ne moo may kenn du ma wax ne ma sujet bii ngay wax wala sujet bee ngay wax wala bul wax ci lii wala bul wax ci lee. Wax naa leen ne sama parti ak yéen leen kott la, mooy maanaam wax leen lii nga xam ne lu leer la, lu wër la, maanaam fexe ba xibaar bi nga xam ne dama leen koy wane fii nii, mu ne képp ki nga xam ne mën nga gëstu wala mën nga saytu, soo demee nga xam ne kii la muy wax lu wër la. Mooy maanaam ma leen di jox information di si was lu ax, mooy maanaam di ko wax ak sama aqulaay taaylaal, nga xam ne du am lenn li nga xam ne dama koy jaxase wala damay jéem a manipuler askan bi. Lii mooy contrat bi nga xam ne moom laa seq ak yéen. Te fii boo leen xoolee, képp ki nga xam ne tàccu nga Léon Balthazar, saaga nga Léon Balthazar. Képp ki nga xam ne encouragé ma, mere nga ma, ndaxte dinaa wax ba bés li nga xam ne danga may tàccu, suba ma xam ne li nga wax di nga ma wax d'accord ma ak yow wala ànduma ak yow wala nga wax sa fan bi. Loolu mooy page Léon Balthazar le Caméléon, pour wax ne maanaam fii actualité bi nu mu ñëwee noonu la leen koy joxee, te amul sujet sensible. Wax naa leen ko, man góoma lu ñuy wax sujet sensible. Lenn kese mooy sama objectif, mooy lépp li nga xam ne day jëm ci page bi, ñu def ko ci yar ak teggin. Kenn du dégg Léon Balthazar di yëkkati wax bu ñaaw di ko teg ci sujet bi. Lu mu munti mel, wax bu ñaaw du ci jib, maanaam tooñ du ci jib, leneen du ci jib. Information cote lañ sa séq ak yéen, te information bi même ñi koy jàppee sensible sax, man Léon Balthazar dinaa jël sama temps fexe ba wax leen ko, te du kenn du ci gis. Xanaa daal ki nga xam ne amul dégg-dégg wala ki nga xam ne moom jàpp na ne ak mbir yi dafay diis ci moom wala dafay naqar ci moom. Waaye man nekkuma dans l'émotion, yàgg na leen ko wax, nekkuma ci parparloo. Même bu fekkee ne am na fu ma bokk, même bu fekkee ne am na lu ma gëm, man lii nga xam ne dama koy def, dama ciy dox lu ñuy wax équité, mooy dama siy tëddee njaaxaanaay ba mat sëkk. Waaw, loolu daal mooy contrat bi nga xam ne moom laa sekk yéen. Ñëw ak yéen nag ci actualité politique bu réewum Sénégal tey, maanaam lépp li nga xam ne xeetu rapport la woon jëm ci ay kàngam yi nga xam ne dañ doon dénkoon ay ndombal tànk, moo jëm ci alalu réew mi, ñu yoree ko ci anam yi nga xam ne sellewul. Lépp li nga xam ne daal rapport la jóge ci Cour des comptes, IGF, jébbal nañ ko division des investigations criminelles ak section de recherche, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo xarañ ci lépp li nga xam ne dafay dem ci wàllum ay enquête financière. Donc lii nga xam ne moom la ñu doon wax reddition des comptes, tàmbali nañ ko, te am na dossier bi nga xam ne État du Sénégal ak kii nga xam ne moom moo koy layool, moom dina ci constituer lu ñuy wax partie civile, mooy l'agent judiciaire de l'État. Léegi nag reddition des comptes yooyu noonu, xam ngeen foog ñu xam benn mbir, ndaxte Sénégal am na leen li nga xam ne dañ ko doon ñaawlu, mooy lu ñuy wax kumba am ndey ak kumba amul ndey, mooy maanaam dossier yi nga xam ne dañ ko doon teg ci conc ak ñii nga xam ne selon proximité bu ñu am ak njiitu réew mi, ñuy xool ndax seen dossier dañ koy ralentir wala dañ koy bloquer wala dañ koy def sur tiroir yi. Gouvernement bu bees bi nga xam ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo ko jiite, yaakaar naa ne service bii nga xam ne moom lañ war a mën a rendre ki leen tabb, mooy ñu fexe ba bu leen kenn dégg ci lépp li nga xam ne dafay dem ci népotisme, ci lépp li nga xam ne dafay dem ci ay yoreen bi nga xam ne dafay clanique, teguwul ci compétence, teguwul ci lépp li nga xam ne gestion fa ñu nekk nangu na ko. Loolu mooy gërëm wala merci bi nga xam ne moom la ñu mën a defal Diomaye Faye, fexe ba ñoom ñu am taxawaay bi nga xam ne Ci tout à tout point de vue, ñu respecter lépp li nga xam ne moomeelu askan bi la, moo xam voiture de fonction, logement de fonction, liggéey yi leen sànq, koppar yi leen dënk, ñu dépensé ko de façon efficiente. Leneen li nga xam ne nag dama koy wax, am na ay mbir yi nga xam ne maa ngi koy dégg te muy jóge ci ay patriotes yi nga xam ne dañ leen di investir ci plateau télévision yi, ñuy utiliser ay mots yi nga xam ne c'est d'une extrême violence ci bu ñu jëm ci ay institution wala ci ay adversaire politique. Te yaakaar naa ne moo yooyu noonu amul seen place. Yaakaar naa ne am na li nga xam ne ñun ñëpp nangu nañ ko, d'accord nañ ko, mooy maanaam yëf yi dafa war a leer. Képp ki nga xam ne da ngaa jalgati xaalisu Sénégal, yow da ngaa war a dem ci yoon, yoon fexe ba ni ngay guxarbee wala ni ngay delloo lii nga xam ne da nga ko jël de façon indue. Waaye ay langage yi nga xam ne c'est d'une extrême violence, mooy maanaam di wax dañuy pulvériser, dañuy écraser. Yaakaar naa ne ces termes là li ñi ñuy invité ci plateau yi, nañuy jiital wax yi nga xam ne ay wax yu normal la, ay wax yu jaar yoon la, ndaxte adversaire aussi dañ koy respecté. Adversaire yi nga xam ne ci wàllu politique du ñu ay mala, ay doomu aadama lañ. Même bu fekkee ne def nañ ay njuumte, wala même bu fekkee ne am na ay mbir yi nga xam ne dañ koo def mu nekk li nga xam ne c'est réprimable, yow doo ñëw di utiliser benn langage bi nga xam ne langage boobu noonu dafay violent. Te ñu ngi wax ne fitna bi dafa bëri ci réewum Sénégal, ñu ngi wax ne violence bi ci société bi dafa bëri, te wax nañ ne violence bi, yàgg naa leen ko wax, ci langage lay jóge. Tey lépp li nga xam ne xale yi ndaw Sénégal dañ koy foowee mooy damaa sadique, damaa féroce, damaa criminel ak yeneen mbir yi, ndax xeere def nañ ci vidéo di ci wax. Donc may ñaan ñii nga xam ne ñoom ñoo yore parti Pastef, nañuy yóbbu ci plateau yi ñuy waxal Pastef ci turu Pastef, nañuy xool nañuy waxee, nañuy wax ak yar ak teggin, te nañuy respecter seeni adversaire, parce que fii àdduna bul buy tourner la, te lépp loo leble, waxoon naa ko ci nguur bi fi jóge, lu waaye di leble na doon lu baax pour buy fay, fay ba bañ a metti. Ndaxte toog nañ te Pastef toog na ci nguur gi, waaye Pastef du dee ci nguur gi, dina am keneen ku ko wutu comme moom nu mu wutoo ñi nga xam ne ñooy waa coalition Benno Bokk Yaakaar, waa coalition Benno Bokk Yaakaar wutu waa PDS, waa PDS wutu waa PS. Àdduna noonu lay demee. Donc tey boo toogee, xalaatal na yow li nga nekk doo fa sax, la nga nekk benn temps kese, diir lañ la ko dénk. Diir bu ñu la ko dénk nag, fexeel ba acte booy posé wala lépp li nga xam ne da nga koy def mu nekk li nga xam ne maanaam suba boo taxawee ci seetu nga xool sa bopp, doo mer sa bopp, doo wax ne man maa wax lii wala man maa def lii. Ñun de loolu mooy exercice bi nga xam ne man maa ngi koy def, te man tekkiwuma dara ci réew mi, yoruma ndombal tànk, yoruma baatu kenn. Waaye bi ma daree def vidéo ba léegi de, kenn mësul taxaw fii ne tiim wax na gros mot, kenn mësul dégg vidéo ci sama page bii nii. Donc yéen ñi nga xam ne yéenay représenté coalition Diomaye ak Pastef ci plateau télé yi, xool leen bu baax li ngeen di wax, parce que gros Pape Moussa Sow dama koy cité ak ñeneen, am na ku ñu invité woon seen TV, wax yi ñuy wax dafa grossier, te ñii adversaire politique lañ, du ñu ay noon politique. Lépp lu ñu mënti def, du ñun ñoo koy juger. Justice réewum Sénégal ñoom ñooy xool ndax ñoom def nañ wala defuñu. Foog ñuy respecter lu ñuy wax présomption d'innocence, ba pare bàyyi yenn mbir yi nga xam ne yenn langage verbal bi nga xam ne du nekku lenn lu yokk fitna, te fitna boobu noonu amul benn sens, d'autant plus que on vit dans une société bi nga xam ne la violence est à son paroxysme, agression yi chaque jour, meurtre yi chaque jour. Léegi nag bu ñu ci bëggee yokk benn violence verbale politique, man loolu dama koy condamner, te dañ ko wax te dee bàyyi leen kan la calme ngeen koy utiliser. Ñun dañoo dégg français, ay pulvériser, ay écraser, mbóot la ñuy écraser. Pape Moussa Sow, yow mi nga xam ne da ngay taxaw ci plateau yi nekk juriste, am nga langage judiciaire bi nga xam ne mën nga ko utiliser. Donc bu leen nekk ci plateau yi rek di bëgg luy neex seeni ñooñ wala ñuy neex ñeneen ñi, ngeen di utiliser ay langage yi nga xam ne langage yooyu noonu nekkul lenn luy contribuer ci fitna bi ci société sénégalaise. Lii laa amoon li may wax. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal leen di jàmm ak salaam.